Di sant tamit, balaa maa wax ci mbiru Aziz Moon Njaay ak waa ay dëkkandoom, ndax wax dëgg Yàlla, li ñuy ñàkk ñàkk courant, ba ñu amee courant ba tey sonnatunu ci chargé téléphone guddeeg bëccëg. Ba heure bi biig maa ngi chargé si fii ci biir dëkk bi, mësuñu cee dégg lenn lu nu naqari. Bu loolu jàllee tamit, ñuy sant Thierno Faye, nga xam ne programme bu nu am, sunu fil baa ngi dox ci biir këram gi. Munoon nay wax ne courant bi dafa cher, te moom xam na ne yàgg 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 kiy tàpp ci teen bi, bu yàggee baag fekk ko. Baag ñëw na tey nag ak ndoxam. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen delloo njukkal. Waaw, bu ñu paree ci loolu, Abdoul Aziz mi, première bi mu ñëwee ci kër gi, boobu xamuñu koy Abdoul Aziz. Xale yi jóge nañu Bambey, ñëw ne ma: "Bàjjante, gis nañu militant, waaye na ngeen sañse te góorgóorlu, ndax defe naa ne kee moom dina mën a def ak yéen." Ñu kontaan lool di yàkkamti Abdoul Aziz. Tey jii parental boo gis mën na la ne Abdoul Aziz a ngi. Bu nu amee xew ñëw na, bu ñëwut yebal na ay nit mu ñëw. Day yendoog ñun di fanaanoog ñun. Première lam nu wax, bu aajoo may fanaan ak yéen di yendoog yéen, dinaa ko def. Man dama leen a bëgg ci sama xol bi, te dinaa leen defal loo xam ne lii Yàlla na ma fi Yàlla bàyyi te ngeen ñaanal ma. Ñaan googu ñu yor ko nag. Tey nag Yàlla dogal na courant bi jaar na ci loxoom, mu dox ci jéego boo xam ne bii ñoo ngi ko ciy masawu, ndax metti na. Ku gis courant ak alal ji mu toll ak fii mu toll ci jamono ji, ndax ay nit a ngi fi tey jii ñu teg leen ay poto ñaata. Ñun amul semaine. Jour ba ma jógee Bambey yem ci poto yi, damaa taxaw fecc maag ki ma àndal. Ah, kon Abdou, liñ lay ñaanal mooy li nga yéene ci Caxar, Yàlla na la ci Yàlla jàppale, may la wér ak wérle. Li may ñaan tamit mooy sëñ Mbacke Gueye mais ñu yaakaar, âge bi mu toll ak fi mu toll, Yàlla na la fa Yàlla àggal, ndax danoo kontaan ci yow. Li tax ñu kontaan ci yow tamit, yaa ko jëf, ndax ku ne jaar na fi, surtout ale mi toog li mu wax ne kon sawar naa ci jigéen ñi. Moo daan dem di dikk de, waaye saa yu ñëwoon lu mu wax rek noo nga cax lépp pour bëgg lu ñëw ci kër gi. Xale yi tey ji, jigéen ñi mën nañu laa liggéeyal saabu, mën nañ laa defaral eau de javel, ñoo ngi yar seen ginaar, mën nañ cee lijjanti lu ne. Ñoo ngi ciy gis suñu bopp bu baax. Yàlla nga toog ba Yàlla may la wér ak dal ba Caxar ñu naan waaye fii kat li Senghor doon wax ne kii Ablaye Wade doon wax ne l'an 2000 Dakar sera comme Paris. Léegi ñu dem ba kër bi Caxar doon comme Paris. Ñun sunu mbégte fi mu ne mënuñoo wax sax li nuy wax ci Aziz yëpp, ndax kontaan, ndax coono yi ñu yoroon rek yëpp génn na. Sunu élèves yaa ngi nii. Li ci des moom Abdou duñ ko ko wax, ndax xam na ko te xam naa ne xelam a ngi ci. Ñun dootuñu ko ñaan dara lu mooy bàyyi ko ak Yàlla, mu mébat li mu mébat ci gërëm kër biram, ndax nee na li ma namm ci yéen, bu soobee Yàlla dinaa leen ko defal, te résultat baa ngi. Defe naa lépp leer na.
Kër Biram gii, li ma am ngàcc ngoogam gee moom rek laa am fi. Benn bàyyi laa fa am, ay ndey laa fa am, ay soxna laa fa am, ay rakk laa fa am, ay mag laa fa am, moom laa am fii. Kon na ngeen jàpp ne fu ngeen ma seen may dem, na ngeen xam ne sama xel ak sama xol ak sama xalaat lépp mu ngi fii. Te moom mii maa ngi koy sant bu baax.
Kam ref nu wax.
Maa ngi koy gërëm bu baax, ndax mbooleem la ñu waxoon day ca ba muy soog a commencé, daf ma ne: "Baye Abdou, Baye Abdou, na sa xel dal." Billaahi wallaahi asim, li ma toog ak moom ci bureau muy waxtaan ci lii, xaw ma ne toll. Mu ne ma na mel ni lamp yëpp tàkk na foofa ca kër bi. Kon ñun ñëpp nañ leen wax alhamdulilahi rabil alamin, di ko sant, di ko gërëm. Yaa ngi dégg la ma leen waxoon ci njëlbeen gi, mooy nun xamuñu kenn, gisuñu kenn, Abdou Aziz la ñu xam. Abdou Aziz mooy sunu Macky Sall, mooy sunu lépp. Moom dañuy déglu tey ak suba, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Sant nañu. Fii nii, fii ne jafe-jafe bi lii mu saafara nii, yàgg nañ ko bëgg, yàgg nañ ko bëgg di ci daw fu ne, yàgg nañ ko bëgg di ci daw fu ne. Bi ko Yàlla indee nag te ñu diis ko ko, taxaw na ci taxawaay boo xam ne nii, parce que lii bi mu commencé ak léegi, yaakaar naa ne bu ma tee 15 jours ci la yem de.
Lu jafe, lu jafe, lu jafe, lu jafe. Bi mu commencé ak léegi nii, bi lamp yi tàkkee tey, ci 15 jours la toll, yaakaar naa ne. Kon loolu jéego la boo xam ne jéego bu am solo la, bu am solo la, bu ñu xam la, bu ñu jàpp la. Te itam gis nga moom mii, lii commencement la rek, commencement la rek. Te yal na ko Yàlla defal li mu bëgg ak mbooleem ñi ànd ak moom ci liggéey bi. Bu ko ko Yàlla mayee, ñëpp dinañu gën a kontaan. Moom wax dëgg ak Yàlla, jafe-jafe yi moom taroon na, ndax fi mu nekk nii da nga xam ne bu fekkee da nga yor sa téléphone rek bëggoon koo chargé, jël dem ay kilomètres pour nga chargé ji téléphone bii, kooku jafe-jafe la. Pourtant da nga daan nekk fii, mbooyo mi am, tàngaay wi am, nga bëgg glace, bala nga koo am dangaa dox ay kilomètres dem. Kon loolu jafe-jafe la boo xam ne nii nag mu taxaw ci teggil nu ko. Kon boobu jafe-jafe, yaakaar naa ne lu diisoon la. Ñàkk courant jafe-jafe la bu rëy a rëy rëy rëy. Kon na ngeen xam ne kon loolu bu Yàlla dogalee mu jaar ci loxoom ba am fii, kon ñu sant ko ko, gërëme ko ko. Waaw, loolu doon na loo xam nekk nii fii, boo fi amoon machine wal tey, boo ñëwee gasoil ngay wuti. Xam nga li ma la, gasoil ngay uti pour monter ko ci, wala machine soq gasoil.
Ma Abdou, machine bi am na fi at mënut a tàkk ngir ñàkk courant.
Jafe-jafe la boo xam ne bii am machine teg ko mënoo koo taal, wala da ngay uti gasoil di ko ci def. Kon loolu jeex na fi tey. Waaw, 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 loolu jeex na fi tey. Kon jafe-jafe yi daal moom, wax dëgg ak Yàlla, metti woon na lool, waaye lu ci ëpp saafara na ko nag bis ni tey jii. Boo nekkee da nga doon sàmm, sa jur nekk ci sa kër, boo jógee ampoule rek ngay mën a niit, dem ci sa wano, rawatina nag nawet, wax set teru Yàlla ji taw guddi ak bëccëg, lëndëm gi, boo génnee doo xam fooy teg sa tànk. Loolee lu metti woon la. Loolee itam metti woon na lool, waaye comme Yàlla def na mu saafara ko, kon foofu ñoo ngi ko fi sant, ñoo ngi ko fi gërëm. Waaw, ñoo ngi ko sant, dina fi def.
Ji suñ amee wol dañ koy wollu ji, suñ amee glace dañ koy jëli feneen. Même suñ aman ku feebar sax mu war a soxla glace, du ko mën a am. Il faut ngeen takk saret wala ngeen war foofu wala ngeen taal moto dem jëndi ko feneen. Aziz saafara na ko. Su ngeen bëggee soq di ngeen soq, su ngeen bëggee wol di ngeen wol, su ngeen bëggee glace di ngeen ko am, su ngeen amee ku tawat bu bëggee, Yàlla na yeex, su bëggee glace di ngeen ko am. Seen biir kër yi, képp ku ci jóg da ngay def tay sab lamp, xool sa biir kër bam bu la neexee sax mën ngaa bañ a génn sa néeg, da ngay taxaw rek génne fet xool ci fenêtre bi gis sa kër leer nañ. Aziz, Aziz, Aziz moo ko def. Kon Aziz, waa kër Biram ñëpp tàllal nañ la loxo. Comme niñ ko waxee, ni ko chef bi waxee, xamuñu Macky Sall, xamuñu kenn, yow la ñu xam. Foo leen xooloo, foofu la ñuy xool. Foo leen ne bu leen fa, amuñu fa. Loo bëgg moom lañ bëgg, loo bañ moom lañ bañ. Kon ñu ngi lay sant ba kam Yàlla, ñu ngi lay gërëm ba fa kanam Yàlla. Yow daal Aziz, yaa xam li nga bëgg daal, yaa ko xam. Lépp loo leen xam ci lu baax wala lu muy loo xam ne ni dëppoo naag yoon, boo leen ko waxee ñoom ñu ngi sa ginnaaw tey ba ëllëg nag. Bañaluñ la dara, ndax bañaloo leen dara, ndax dëkk bi leer na nañ te kanam la jëm. Te lii commencement la rek, li ci kanam rawuti bët. Ku ko jàpp jàppas gor, ku ko bàyyi bàyyi gor. Courant bi leer na nañ te leneen a ngi, leneen ak leneen a ngi ñëw. Adduna nag day dox. Fi mu ne nii sama borom mën naa te beneen yoon ñu am lo xewal goo xam ne indi ko fii, da ngeen di fàtte courant ji. Suñ amee wol dañ koy wollu ji, suñ amee glace dañ koy jëli feneen. Même suñ aman ku feebar sax mu war a soxla glace, du ko mën a am. Il faut ngeen takk saret wala ngeen war foofu wala ngeen taal moto dem jëndi ko feneen. Aziz saafara na ko. Su ngeen bëggee soq di ngeen soq, su ngeen bëggee wol di ngeen wol, su ngeen bëggee glace di ngeen ko am, su ngeen amee ku tawat bu bëggee, Yàlla na yeex, su bëggee glace di ngeen ko am. Seen biir kër yi, képp ku ci jóg da ngay def tay sab lamp, xool sa biir kër bam bu la neexee sax mën ngaa bañ a génn sa néeg, da ngay taxaw rek génne fet xool ci fenêtre bi gis sa kër leer nañ. Aziz, Aziz, Aziz moo ko def. Kon Aziz, waa kër Biram ñëpp tàllal nañ la loxo. Comme niñ ko waxee, ni ko chef bi waxee, xamuñu Macky Sall, xamuñu kenn, yow la ñu xam. Foo leen xooloo, foofu la ñuy xool. Foo leen ne bu leen fa, amuñu fa. Loo bëgg moom lañ bëgg, loo bañ moom lañ bañ. Kon ñu ngi lay sant ba kam Yàlla, ñu ngi lay gërëm ba fa kanam Yàlla. Yow daal Aziz, yaa xam li nga bëgg daal, yaa ko xam. Lépp loo leen xam ci lu baax wala lu muy loo xam ne ni dëppoo naag yoon, boo leen ko waxee ñoom ñu ngi sa ginnaaw tey ba ëllëg nag. Bañaluñ la dara, ndax bañaloo leen dara, ndax dëkk bi leer na nañ te kanam la jëm. Te lii commencement la rek, li ci kanam rawuti.
Ko jàpp jàppas gor, ku ko bàyyi bàyyi gor. Courant bi ree na nañ te leneen a ngi, leneen ak leneen a ngi ñëw. Adduna nag day dox. Fi mu ne nii sama borom mën naa te beneen yoon ñu am lo xewal goo xam ne indi ko fii, da ngeen di fàtte courant. Lépp ci Assis la, ndax ñoom yàgg nañu bëgg ndox te amuñu ndox. Yàlla di leen Yàlla booleeg Assis, Assis xëccal na leen ndox ba mu yegg Kejaw ak Kër Samba Xaar. Fépp na ku comme ni mu xëccale ñëpp, noonu la leen xëccale. Man mi maa doon installé kër Biram, maa installé kër Samba Xaar, te nam ko bëggee rek defe naa ko nu ko raw, ndax xam naa ne Assis bar la, taalu bi la, jullit la. Kër Samba Xaar ña ngi lay sant ba fa kanam Yàlla, Kejaw ña ngi lay sant ba fa kanam Yàlla. Ñoom wax dëgg Yàlla ne nañ ñoom daal, en tout cas nañ lay bàyyi Yàlla ak yoon Serigne Touba rek. Ñoom sant nañ la, gërëm nañ, jërëjëf.